الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا.
Xam naa dañuy jox soxna Fatou Diop mu barkeelu. Soxna Fatou, jël ci barkeelu bi, jël ci barkeelu moom ngeen.
على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإن يوم سود
Waaw, kon nag mi ngi nii soxna Fatou Diop kër sëñ ñaan jëwriñ ci liggéey bi di coordonné lépp lu jëm ci wàllu jigéen ñi. Kon nag gis ngeen ko nag ni garawaay yi faw mu am mbooloo moo xamante ni moo koy ñëw di ko tàmbalee dajale di ko génne. Xam naa tamit faw ñu am oto boo xamante ni Cheikh Abdou oto boo xam.
وبمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم لفر ذنوبي وفن الرجيم. وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم لأبي ما خذاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان النورين وبعلي وآله ستين. هب لي في دنياي ما أخراي النور والخلو والمسايا بحق طلعة وبسبيل وحق سعد نجني من ديري وبزيد وابن عوف نجني من كل ما خافه من فتني وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي وفعني ما يبيد بحق عبد الله نجل الهم أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله نجل الخمراء عن كتابا ما يجر درا وبابن مسعود وجاء ابن سلام خن البلاء والدرهين وكلام. يا ربنا بحرمة العباس وحمزة علي في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهر سفي سواهري مهدماني بحرمة الطيب إبراهيم.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, asalaamaaleykum mbokki taalibe yëpp fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi. Murit yi, soppey Sëñ Tuubaa yi, soppey Soxna Astou Gawane yi. Gis ngeen liggéey boobu ñu doon wax mu jëm ci woddaat li nga xam moo nekk ci bërëb boobu di bërëb bu way tedd yooyu, soxna Astou Gawane, soxna Faty Dia, soxna Mbenn Gaabu, soxna Aminta Gànnaar ak kilifa fa nekk yëpp. Sëñ Tuubaa dafa ñu tawfeex ñu am ci naalu woddaat biir bi nga xamante ni mooy miir bi nga xam mooy miiru bërëb bi. Ñu ànd ko suñuy jëwriñ yëpp waa axlu xasida, waaye rawat naag soppee soxna Astou Gawane yi, rawat naag suñu jëwriñ sëñ Alioune Badara ak mboolem mbokki taalibe bi, sëñ Fallou Galas mi nga xam mooy jiite liggéey bi. Ñu ñëwoon fii nag doon xool si karo yi. Sëñ Fallou, fan mooy tolluwaayu liggéey bi ak karo yi, loo ci mën a wax?
Waaw, maanaam tolluwaay sëñ Babacar, ñu leen di siyaare seen maanaam karo yi day am yéene def ko ca maanaam barab. Kon nag ñu ngi gën a soññal murid yëpp, ndax fu mu toll nii liggéey bi am na ay jéego, waaye ñi nga xam mbokk taalibe yi ñoom ñëpp daal nañ gën a taxawaat, ndax Am nañ yéene jël karo bi yóbbu ko Touba balaa yàgg. Te loolu am na lu muy laaj. Te soxna Astou Gawane moom mooy ndey murid yi. Kon maanaam murid bu ne am nga ci li tubaab bi naan part de responsabilité. Kenn murid bu ne war nga ko mën a taxaw liggéey ko. Comme nag liggéey mbooloo la, maanaam ñëpp dañuy ànd rek bokkandoo ko song rek dóor mu daal.
Waaw, liggéey bi de moom, asalaamaaleykum. Ni ko sëñ Fallou waxee rek, moom liggéey bi moom daanaka ñu ko évaluer si 150 mille carré toll.
150. Tàmbali.
Maanaam mooy tàmbali. Yàlla dogal nag suñu mbokkum taal bi Amadou Kara Massa bi, goroom bi nga xam ne moo jaay tool yi si sëñ Madagal la, dafa ñu si tawfeex. Waaw, dafa ñu ko si tawfeex boo xam ne njot ñu ko woon sax, ay yooyu yëpp day duggaat ci tawfeex sama borom. Waaw, yéene ji daal li ñu amoon moom daf ñu gàttal. Daf ñu gàttal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñun daal.
المجاهدين علي الذي أعان دينا بحق سعد وبحق عروة زدني تمسكا